Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, démb lañ doon lancé liggéeyu jumaa yi Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy bi nekk fii ci Tivaouane. Ñu doon lancé tàmbaleb liggéey bi, ki nga xamante ni moom mooy Diagne Sy Mbengue di maire Tivaouane yëkkati 10 millions joxe ko ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Mbokki Tivaouane yëpp kontaan ci moom, di ko sant, di ko gërëm ci lu rafet loolu, ndax 10 millions nekkul ay caaxaan. Waaye tamit duñu fàtte ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, nga xamante ni jël na somb takku joxe ko ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Waaye tamit bëggul ku ko tudd mu ko. Ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, liggéeyam ci Tivaouane weesu na loolu, yàgg naa liggéey ci dëkku Cheikh Seydil Hadji Malick bi. Waaye duñu fàtte ki nga xamante ni moom mooy Demba Diop Sy. Demba Diop Sy, démb ñëpp dañoo yéem ci moom, ndax li nga xamante ni joxe na ko ci liggéeyu Cheikh Seydil Hadji Malick kenn mënu ko ci. Demba Diop Sy nekk koo xamante ni lu jiitu lii sax da daan taxaw Tivaouane ci lépp loo xamante ni rek waa Tivaouane dañ ko daan soxla. Liggéeyu Tivaouane cee tardé. Demba Diop Sy, waa Tivaouane ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaye tamit duñu fàtte ki nga xamante ni moom mooy Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Abdoul Aziz Ala Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy borom nagu gàmb yi. Abdoul Aziz Ala Ndiaye moom mooy dimbali katu néew di doole yi. Abdoul Aziz Ala Ndiaye ki nga xamante ni kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy rek moom moo ko ñor. Abdoul Aziz Ndiaye ki nga xamante ni waa Tivaouane yëpp kontaan nañ ci moom. Abdoul Aziz Ndiaye démb mu joxe li nga xamante ni moom mooy 250 millions. Ku ne xam ne ni 250 millions du ay caaxaan, te njëkk ko fee def, ndaxte chaque jour mi ngi ci liggéeyu maam Cheikhul Hadji Malick Sy. Abdoul Aziz Ndiaye, ñëpp ànd nañ kontaan ci li nga xamante ni moom lay def ci Tivaouane. Abdoul Aziz Ndiaye, taalibe Cheikh yëpp ñu ngi kontaan ci moom, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk ko, ndax yokkuteem moom mooy yokkuteg tariixa bi, waaye yokkuteem moom mooy yokkuteg Tivaouane, yokkuteem moom mooy li nga xamante ni mooy développement bu Tivaouane. Kon ñu ngi sant ki nga xamante ni moom mooy Aziz Ala Ndiaye, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Mbokk yi, mi ngi noonu, abonné leen te ngeen partagé, ndax fii mooy chaîne bi nga xamante ni lépp loo leen soxla ci xibaar rek fi ngeen koy amee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.